Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi chaîne Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal tawfiq fi dunya wal axira, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ay tamit suñu vocal, suñu kàddu fekk leen si jàmm, macha Allah. Noonu la ñuy nuyoo suñu càmmi Sëriñ Sey, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppe yeeg xarit yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teew ci li nga xamante ne moom mooy chaîne bi. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala, ki nga xamante ne moom moo yor chaîne bi sax Sëriñ, fi mu bëgg a yegg ak chaîne bi, yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ko ci kawe njortam, macha Allah. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy li ci kër gi, ci tomb waxtaan bi nga xamante ne moom lañ bëggoon a fàttalante ak yéen ci li nga xamante ne moom moo jëm tey ci wàllu waat encore goro yi, comme niñ koy waxee. Waaye bi yoon suñuy wax ci li nga xamante ne moom mooy goro, dañuy ñëwaat ci beneen façade, ndax tey dañuy xamante ne dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ne dafa tànni soxna daal di koy indi ci li nga xamante ne moom mooy biir këram. Yow mi nga xamante ne yow yaay góor, yow yaa tànn soxna nga indi ko sa biir kër. Ba nga indee soxna si wala avant sax soxna si di ñëw, foo tollu yaa ngi koy fàttali ak di ko bàyyiloo xel li nga xamante ne moom mooy man sama waajur. Yow mii góor, yaa ngi koy fàttali li nga xamante ne moom mooy say waajur. Mbaa woo nga sama yaay, mbaa woo nga suñu taawu kër, mbaa woo nga suñu caatu kër, mbaa yaa ngi bàyyi xel tout le temps ngay woo sama yaay di ko nemmeeku, mbaa yaa ngi nemmeeku sama papa. Loolu yëpp sa soxna di ci góorgóorlu, di ci bay waaram ci li mu mën. Waaye tey dañ ñaan tey bari waana tey ci ay góor yoo xamante ne tey ñoom ñu ngi topp li nga xamante ne moom mooy seeni waajur, bëgg tamit soxna si nga xamante ne moom la ñuy andi mu nekk ku bàyyi xel seeni waajur. Ba xattaa dafay dugg sax ba si njëkke yi nga xamante ne tey ñoom ñooy nekk si sëy bi, ñu nekk magu jëkkër yi wala ñu nekk li nga xamante ne moom mooy rakku jëkkër yi. Saa yu ñuy wax ak li nga xamante ne moom mooy seen jabaru rakk ba seen jabaru mag, mooy ñun dañoo bëgg ku ñu jàppal suñu yaay, dañoo bëgg ku ñu bàyyi xel suñu yaay ak suñu papa, ndax ñun soo ñu jàppalee suñu yaay, nga bàyyil ñu xel ñu suñu papa ak suñu yaay, day mel ne defal nga ñu lépp. Wallahi loolu lu baax la te fàttali bu am solo la. Waaye yow mi nga xamante ne yow yaay jëkkër mi def loolu fàttali sa soxna, yow mi nga xamante ne yow yaay njëkke ngay def fàttali boobu sa li nga xamante ne moom mooy sa jabaru mag mbaa sa jabaru rak, wallahi lu baax la, lu ñuy rafetlu la. Waaye tey bari waana tey ñoo xamante ne fàttali boobu ci seen côté rek lañ ko jëmale. Yow mii njëkke, yow fàttali nga, fàtte nga ne yow yaa ngi fàttali li nga xamante ne moom mooy sa jabaru mag wala sa jabaru rak, sa yaay ak sa papa, nañ la leen téyel luñ mën. Waane yow fàtte nga ne dangaa war a fàttali sa rak bu góor wala sa mag bu góor bi nga xamante ne moom moo takk soxna soo si indi, te ngeen koy fàttali fu ngeen toll. Waane yéen fàtte ngeen ne da ngeen a war a fàttali seen càmmiñ kane baa mu ngi bàyyi xel ne ki mu indi dafa am yaay am papa. Yow yaa ngi toog, yow miy góor, sa wetu yaay ak sa wetu papa, saa yoo xëyee nga teg leen bët. Jigéen nag, comme niñ koy waxee, ak tumranke nu mu gaawee ak tumranke nu mu mettee, moom mu nekk ku tumranke, ndax du bis bu nekk la mën a gis yaayam, du bis bu nekk la mën a gis papaam, waaye du bis bu nekk la mën a gis ay magam ak ay rakkam, ndax jigéen la te dem na sëy. Yow mi nga xamante ne yow yaa doon jëkka tamit ngay fàttali foo toll, ndax yaa ngi bàyyi xel sama mag wala sama rak, yaa ngi bàyyi xel sama yaay ak sama papa. Yow fàtte nga ne ki nga takk indi ko sa kër, moom tamit dafa am yaay, dafa am papa. Cër ba nga xamante ne yow danga kaa jox say waajur, bëgg bëgg ku leen jox cër, may yaakaar ne yow tamit soo bëggoon sa soxna te nga bëgg kaa jàppale, danga kaa war a bàyyiloo xel li nga xamante ne moom mooy lan ay waajuram, te nga jàppale ko ci. Waaye tey bari waana tey ci ay góor, bu fekkente tey ñu ngi bëgg sa doom, Façon darti darti ak façon lu nekk lu ñu mën a def ba jot sa doom dinañ ko def. Lu ñu mën a def ci lu rafet dinañ ko def. Waane bu ñu demee ba nga xamante ne tey takk nañ ba ñee takkusaan bii tey lañ takk li nga xamante ne moom mooy seen soxna, wallahi balaa 6 heures génne nañ la yow mii yaay seen xol. Daanaka dañ ñaan fàtte nañ la. Dangay nekk ak sa soxna si biir kër, saa yoo xëyee nga ne ko yebal ko ne ko demal nuyu ji sama yaay, demal nuyu ji sama pap. Waane fàtte nga ne moom dafa am yaay am pap, bàyyi leen ca ginnaaw ñëw fekk si leen. Du yow goro, yow yaay toog ba ay jamono nga ne diw mbaa yaa ngi waxtaan ak sa yaay, mbaa yaa ngi déggante ak sa yaay, fekku la ci. Du yow mi nga xamante ne sax yow yaay jëkkër, yow yaa nekk ak moom te yaa gën a jege sa soxna. Doo mës a toog ba woo sa jabar sa ne ko mbaa yow yaa ngi jokkoo ak sa yaay, mbaa gëjoo déggante ak sa yaay, mbaa sa papa yaa ne ngi déggante, mbaa sa mag yi ak sa rakk yéen a ngi déggante. Waxaale wu ma sax dara nag de, ba sax ngay jéem naan xaaral sax ma jox la paas nga dem seet say waajur. Au contraire, bu fekkente ne tey comme ni ko jigéen ñi di waxee, damay yor sama paas sax maa ko lijjanti sama bopp, damay ñëw rek tàggu la ngir wax la ne damaa bëgg a seet samay waajur, nga ne borom du dem, doo dem, toogal. Yow saa yoo xëyee, yow miy jëkkër, yaa ngi jàkkaarloo ak sa yaay ak sa papa di leen gis. Saa yoo bëggee gis say mag ak say rakk, mun ngaa dagg sa paas dem seeti leen. Ku ci am xew mun nga faa teg sa tànk. Dafay dugg sax ba nga xamante ne yow da ngay tere borom ba tere ko, moom du dem sax si li nga xamante ne moom mooy ay xaritu démbam yi mu amoon. Kon góor boobu buñ ñëwee yow da ngaa, boo nee yow da ngaa mën a uuf soxna, dama naan des na. Ndax nit ki boo koy uuf da nga koy uufaale ak fameem, ndax moom ki jigéen bi sëy si dalaa uuf uufaale sa famille, te yaa ngi koy tette à chaque fois. Boo mu ni ma la ni ngay uufee sama uuf, ni ma la indee fii mooy nga uuf sama famille, mooy nga uuf sama yaay, uuf sama yaay, sama papa, ba pare daal di uufaale samay mag ak samay rak. Waane léegi nag yow nga takk jigéen nag nga indi ko ci kër, nga xañ ko muy gis ay waajuram, nga xañ ko sax moom muy gis ay xaritam yi nga xamante ne ñoom la amoon démb. Da ngay fexe ba daanaka yow yaay nekk ci diggante bi. Yow daanaka boo gisoon tey sa soxna mu toog même bu nekkoon ay at te gisul waajuram, yow loolu dérangé wu la. Nga gis ko mu toog ay at te gisul rakkam yi wala magam yi, loolu yow dérangé wu la, amul benn ñeewantal boo ci am. Ba bu borom taxawoon ne sax damaa bëgg a dem seeti sama mag wala damaa bëgg a dem seeti sama yaay wala sama pap, nga ne ko déedéet, te xam ne yow yaa yor baat bee tax. Ci loolu ngay profité, même bu borom ñëwoon ne la man de sama xarit bii dañ koy maye, wala sama xarit bii kat dafa am doom, wala kat man damaa am dëj ci fa ma dëkk, nga ne ko déedéet doo dem. Te pourtant que ne yow sa mbokk bu am dëj nga teg fa sa tànk, sa xarit buy takk jabar nga dem takkale ko jabar, sa mbokk bu am programme nga dem ca. Kon léegi dafay mel na que ne yow rek yaa am famille, mais jabar bi nga takk moom indi ko ci kër gi moom, kooku moom amatul famille moom. Ndax daanaka yow famille bi nga xamante ne moom la am, yaa ngi rey famille bi benn par benn te yëgoo ko, ndax yaa ngi koy tàqale li nga xamante ne moom mooy ay mbokkam. Waane bul fàtte ne yow mi nga xamante ne yow yaay góor ngay def loolu, yow mi yaay nga nekk goro ngay seetaan loolu, yow mi nga xamante ne yow yaay njëkkee ngay seetaan loolu, ngeen di tàqale ki nga xamante ne moom ngeen takk indi ko ci biir kër gi teg ko fa, tàqali ko daanaka moom nekk digganteem daanaka moom ak fameem. Waane bu leen fàtte ne ñaari mbir yi mun na tax ngeen tàqali ko ak jëmm jooju, ndax dee mun na tax ñu tàqali ko, jëkkër ak jabar lañ. Te ka nga xamante ne tey moom ngeen indi ngeen tàqali ko ak ay mbokkam, su jëkkëram dee woon tey ay mbokkam la mun a wëriwaat pour toogiwaat fa. Bu fekkente ne tamit sëy comme niñ koy waxee reenu ñàmbi la, dem na tey ba tas am, ku jigéen kooku fu mu war a dellu, du ci ay mbokkam lay dellu. Waane yéen ñi nga xamante ne yéen a ko indi teg ko seen kër, fexe ngeen ba ngeen tàqali ko ak ay mbokkam ak ay xaritam. Ndax bari waana tey ay góor yoo xamante ne tey su fekkente ne yow da ngaa nekk góor bi ngay takk sa soxna soosu, bu fekkonte ne woon takk ngeen seeni baas teg seeni cin, amul ku fa nekk ku dul yow kot, yow miy bëgg, amaana ak sa goro ak sa yaay ak sa papa ak say mag. Bu fekkente tamit ki ngay takk moom kott moo fa nekkoon ak yaayam ak papam ak ay magam ak ay rakkam, dina am ay baas yu yaraax, dina tamit ay añ yoo xamante ne dinañ yéex a tàkk. Waaye soo demee tey ba ngay takk soxna, say soxna tey ay xaritam ñoom ñooy ñëw, yow yaay say xarit ñëw, Yow papa, say xarit ñëw, te ku ci nekk da ngaa bàyyi sa kër, day tëj say kër, tëj sa njaboot, wala nga ànd ak say njaboot ñëw. Ñu taaralal la sa bis ba mu taaru, jàppale la ba nga mun a jot sa soxna. Même bu fekkonte ne sa jàkka jala sax, bu fekkonte ne góor yi dañ laa bàyyi woon yow kese, yow yaay ñaan si, te yow kese yow yaay takk, kon new ma la di nga am jàkka ju fees ay nit de, waane boo saafee ay beñe doo am koo ko jox, boo defaree say jus doo am ku la ko naanal. Waaye da ngay defar say paanu jus, defar li nga xamante ne moom mooy say paanu beñe, yóbbu ko ca jàkka ja. Yan jëmm ñoo fa nekk? Ñi bàyyi seeni kër ñoo fa nekk, ñoo teewee bis bi, ñëw taaralal la sa bis. Waaye yow loolu yëpp dañ la koy defaral en tant que góor, nga dem ba nga jot sa jabar tàkkusaan, balaa 18 heures di jot nga ne ko tàqale naa la ak sa famille yëpp. Bu la borom tàggoo sama xarit bi dafay am jëkkër, nga ne ko doo dem. Bu la borom tàggoo ne man de sama dëkkuwaay bii wala sama xarit bii jëkkëram daa gaañu wala magam daa gaañu wala rakkam daa gaañu, nga ne ko doo dem. Bu fekkente ne sax xew-xew la, am na ñoo xamante ne wallahi dañuy jooy lool ba ci xattaa sax bu fekkonte ne woon seen kër la ñuy maye seen mag bu ñu bokkal ndey ak baay, wala ñuy maye seen rakk bu ñu bokkal ndey ak baay, yow mii góor da ngay takku nga ne ko doo dem ca xew. Loolu ban façon sëy la? Te amoo ci benn ñeewantal. Amaana sax yow ki nga takk bu nekk sa soxna mooy seen taawu kër, te ñëpp xam nañ ne taaw mooy yaay. Taaw am na cër bu rëy ci kër. Tey dafay am xew-xew boo xamante ne tey jii yaay bu sañoon fekk taawam moo taxaw ci kanamam ngir sottalante moom ak li nga xamante ne moom mooy ay xalaat. Waane xew sax mun naa am seen kër ba xew ba jeex nga ne ko doo fa teg sa tànk, te yow góor amoo ci benn ñeewantal. Te pourtant que ne yow lu xewoon seen kër nga taxaw ci, sa mag bu am xew nga taxaw ci, sa xarit bu am dëj nga dem fa, sa xarit buy takk jabar nga dem fa. Waane yow da ngay indi sa jëkkër, sa jabar nga teg ko ci kër ba pare nga bëgg koo dëjloo ci li nga xamante ne les quatre murs la. Jàppal ne nag même bu fekkoon ne woon yaa ngi koy doon jox àdduna ak li ci biiram, li nga yàq moo ëpp lu fuuf li ngay defar, ndax yaa ngi koy tàkkaleeg ñi nga xamante ne ëllëg yow mënoo nekk remplaçant wu ñooñu, c'est impossible, mënta nekk. Ndax jëkkër rek jëkkër nga, munoo soppeeku soppeeku ba doon yaay, munoo soppeeku soppeeku ba doon pap. Ndax yërmande ak ñeewantal bi nga xamante ne nit da koo def, Yàlla da koo def ci diggante yow doom ak yaay, yow munoo faa nekk. Yow yërmande diggante jëkkër ak jabar nga mën a nekk. Waaye ne cër wële Yàlla yaay rek la ko jox ak pap. Waane amoo ci benn ñeewante, te yow fàtte nga ne sax yow saa yoo xëyee yaa ngi jàkkaarloog sa waajur, saa yoo xëyee yaa ngi tàllal loxo say waajur ñaanal leen ma. Waane même bu fekkente ne da ngaa nekk ak sa soxna, moom muy woote téléphone, donte tey am nañ ay jumtukaay, waane ñëpp xam nañ ne loolu doyul. Am na loo xamante ne jigéen loo mën a am sa néegu sëy ci àdduna, ngay gis say waajur wala nga gis say mag ak say rak, loolu dalay yombalal lu bari, te daa am lu bari lu muy yokk ci yow. Waaye da ngay tëj jigéen comme kaso. Su amee dëj ci ay mbokkam nga ne ko doo fa demee, su xaritam di takk jabar mbaa ñu koy takk nga ne ko doo fa demee, doo dem. Léegi da ngay obligé nit ko nga tëj ko ràpp. Jàppal ne soo ko doon jox ci lekk ak naan di ko defal àdduna ak li si biiram, li ngay yàq moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom nga defar. Ëllëg ak si biir nag, ñaanuma ko Yàlla dee ñëw tàqali leen, mu war a delluwaat ci ay mbokkam, fekk liy yàq yàq nga ko ba pare, te yow jëkkër yaa ko yàq. Wala ëllëg ak si biir tey, ñaanuma ko Yàlla ngeen tàqalikoo, ndax sëy reenu ñàmbira fu nekk mën na faa doge. Léegi moom mu war a delluwaat nag ci ay mbokkam. Bu boobaa nan lay demaatee ci ay mbokkam? Tey li ñëpp di jàpp, parce que am na loo xamante ne yow mii jigéen mënoo koo wax, sama jëkkër moo ma teree dem, ndax ñëpp xam nañ ne jigéen ndeysaan ak mun ak bëgg sax ak bëgg a suturaal boppam. Fan lay obligé di ko tënk? Njaboot gee ma teree génn. Fekk wallahi du njaboot, ndax même bu doon njaboot moo la waroon, yow mii papa soo sacrifié wu, njaboot gi yàgg yaay ji ak papa ji yéen a ko sekk. Kon tey su demoon tey ba sa jabar war a teewe tey foo xamante dafa war a dem teewe, yow mii papa pourquoi pas nga toog xool njaboot gi ba moom mu dem teewe ji ba ñëw, comme yow ni ngay war a teewe jee fenn, mu toogal la ci toog ci njaboot gi ba yow ba nga teewe ji ba ñëw. Waaye tey ndeysaan xoola jigéen ak tey ak bëgg sagam, day obligé tey bëgg sagal boppam, obligé naan man njaboot gi moo ma tënk, ndax du bëgg a wax sama jëkkër moo ma tere, ndax loolu diis na lool ci gémmiñ. Waaye tey noonu ngay toppee jëmm jooju, nga tëj ko li nga xamante ne moom mooy sa kër, ba Yàlla dogal tey ñaari mbir yi ñëw taxaw seen kanam, ngeen tas wala kenn si yéen dee bàyyi ko ci des.
Léegi yow ba nga deewee nga bàyyi ko fi, moom mu war a delluwaat ci ay mbokkam, du xam fan lay teg tànkam, du xam nan lay delluwaat ci ay tànkam. Daanaka dafay nduraat comme étranger bu dugg ci biir ay famille, wala sax mu dem tey ba fa ay famille rejeté. Mooy que ne ñoom ñu ngi jàpp ne sëyam moo neex ba tax na moom mu bàyyi woon mbokkam yëpp. Comme sëyam daa neexoon ba mu bàyyi woon ay mbokkam yëpp, kon kay bu jëkkëram deewee moom na xool fu muy dellu, parce que moom amu fi ay mbokk. Te loolu day fi fekk ne yow mii góor, yow yaa jëmbat loolu. Waane yow mii njëkk nekk ca wet ba doon fàttali li nga xamante ne moom mooy sa jabar, jàppal ma sama waajur. Waane yow tamit maa yaa ngi bàyyi xel di ñaax li nga xamante ne moom mooy sa mag mbaa sa rak, mbaa mu ngi bàyyi xel goroom yi. Tey bari waana tey ay góor yoo xamante ne bu ñu xasee tey ba sëy ak yow, tey fàtte nañ say mbokk. Wallahi mun nañ sax dajeeg sa nijaay ci mbedd, wala sax dajeeg sa mag ci mbedd, te sax duñ leen xam. Jéemu ñoo xam sa benn mbokk, jéemu ñoo nemmeeku sa benn mbokk, jéemu ñoo lijjanti sa benn mbokk. Ñoom daal dañ koy def comme tey li nga xamante ne moom la ñuy bañ a dégg mooy sëy toi et moi. Te tey looloo feeñ ci sëy yi. Dangay dem ba nga nekk ak jigéen ngeen di sëy, sëy toi et moi, ba tax na tey seen sëy tey bu amee lënt-lënt, amoo leen fu ngeen koy jooyee. Ndax yow ku góor ki bàyyiloo nga ko jigéen ki ay famille, moom amatul nijaay, ñi la mayoon moom fàtte nga leen bu yàgg. Te yow jox nga ay tànk jéego yoo xamante ne fexe nga ba moom mu fàtte sax ay nijaayam, ndax du ñeme, du dem, du wuyu ji, du dem seeti leen. Suñ kër nijaayam amee xew du dem, su amee dëj du jaale ci. Kon daanaka tàqali nga ko ak ay nijaayam bu yàgg te yëgoo ko. Bu fekkee tamit ay kër magam la, su magam amee lu neex du dem, su amee lu safaanu du dem. Kon tàqali nga ko ay magam ak ay rakkam bu yàgg te yëgoo ko. Waxantuma la nag ay bàjjenam ak ay yeneen ak yeneen. Te pourtant que ne bu sëyi lu fa amoon bu njëkk, bàyyee bàjjen yi dañuy fës ba ñëpp xam ne ñi ñooy bàjjen yi, nijaay yi dañuy fës ba ñëpp xam ne ñi ñooy nijaay, parce que ñoo ŋànk sëy bi. Goro yi dañuy fës ba ñëpp xam ne ñii tey ñi ñooy goro yi. Waaye tey loolu tey dafa dem ba tey dafa naax saay. Yow mii góor da ngay fexe moom sa soxna moom na xam li nga xamante ne moom mooy say mbokk, waane moom ay mbokkam yow raxasu nga ci ba yàgg. Bañ la mayee tàkkusaan balaa 18 heures nga ci faxasu, da ngay mel na ku leen xamul woon. Fii ngay gisee góor boo xamante ne yow da ngay nekk ak say gor, mun ngaa toog ay weeri weer yoo xam ne sa gor du la dégg, mun ngaa teg a toog ay at yoo xamante ne sa gor du la teg bët. Te wallahi fekk yow fi nga nekk yaag say gor motu sax ay kilomètres. Te wallahi damaa jàpp ne même bu fekkonte ne woon dafa nekkoon diggante fu mu mën a doon ci àdduna, yow war nga na nga daan daggee sa paas di ñëw ba ngay bëgg ba ñu may la, waroon ngaa mën a jéem a sàmm ngor googu nga continuer ko ba keroog fu mu yem mu yem fa. Waane bañ lay may danga doon ñëw ci waxtu wu ne, danga doon ñëw ci jamono bu ne, muy taw ngay ñëw, muy naaj ngay ñëw, muy nees ngay ñëw, muy nawetal ngay ñëw. Waane ba nga xamante ne dem nga ba nga xamante ne may nañ la, yow pare nga ci bu yàgg. Boo toogoon ay ati at te déggoo sa goro, wàññiwu la dara. Ndaxam nag moom ki nga nekkal moom mu ngi xool nemmeeku yaayam wala ndax mu ngi koy seeti, loolu sa yoon nekku si. Te pourtant que ne am na góor yu jàmbaare yoo xamante ne même bu fekkente ne yow demoo, yow mii jabar, ñoom dinañ la woon nemmeeku la, xool ndaxam yaa ngi dem wala demoo. Booy dem ñoom ñoo lay waajal. Lu mu néew néew, même bu ñu amulee dinañ jël donte 1000 francs lu ñu ne la am 1000 francs bi paasal nga dem xooli sa yaay, demal nga yenn fa, bu ngoonee nga ñëw, ndax wàññiwu la dara di. Bu fekkente ne tamit fiiraange moo tax yow mii góor ngay def loolu, dama naan kon wàcc nga la nga waroon a doon. Ndax jabar ba nga takk, nga fekk yaayam ak papam defar ko ba mu baax, nga fekk yaayam ak papam sàmm ko ci baax, ci njub, ba nga fekk ko fa nga takk ko mu nekk xale bu ndaw, nga yóbbu ko ba ca kër, ngay doog a xalaat ci moom lu safaan. Kon dama naan yaa ngi tilimal deru gor te yëgoo ko. Bari waa na tey ay góor yoo xamante ne ñoo ngi koy def ngir fiiraange moo tax ñu koy def, waaye fàtte nañ sax ñu ngi tilimal seen deru soxna te yëguñu ko. Ndax ki sàmm boppam ba muy ndaw, ba nga fekk ko yow mu nekk xale bu ndaw, ma yaakaar ne kooku aajootul muy toog ba nekk mag ba am jëkkër ba pare muy def naka su dul noonu. Wala bu demoon sax ba tollu foofu, loolu dañ ñaan moom la engagé. Waane tey yow mii góor dangay takku ci loolu ba dëgër, ba tax na yow da ngay indi jigéen nga teg ko sa kër. Daanaka li nga xamante ne moom mooy wute ci kaso bi nga ko tëj mooy xëy na di ko gis te dina gis sax ay bëñ ñu ko reetaan. Loolu rek mooy li ci xamante ne moom moo ci différence bi, waaye danga koy tëj ràpp. Léegi kooku tey ngay tax tey moom muy leble loolu, lebalante loolu ak ay mbokkam. Ëllëg ak si biir moom mooy ngay am xew sa kër, yow say mbokk rek ñooy teewe. Moom ana ay mbokkam?
Ndax koo wax mooy ne diw kay daf ñoo bàyyi, diw moom ba mu sëyi jee ba léegi sëyam daa neex, moo tax mu toog fa. Ndax ndeysaan ngoram mayu ko mu naan sama jëkkër moo may tere ma ñëw, wala kersaam moo ko mayul muy mën a wax man sama jëkkër moom moo may tere ma ñëw. Waaye tey am na góor yoo xamante ne tey seen yoon nekkul ci loolu, ñu toog bañ a gis seen goro, loolu wàññiwu leen dara. Ñu toog bañ a gis seen famille jabar, loolu wàññiwu leen dara. Xooluñu ci leen nag, même bu ñu toogoon ay ati at déggante wuñu ak seeni goro, fekk rek ñoom seen jabar yi ñu nekk ak ñu nekk ak moom ci kër gi, ñoom jàpp na ne lépp matale na. Waaye tey yow mi nekk jigéen di sëy, yow ñeme woo def loolu. Boo defee loolu tey yat dal sa kaw. Boo defee loolu sa jëkkër moo lay njëkk a xas, doo jabar ju baax, ndax faale woo sama yaay, faale woo sama papa, faale woo samay mag. Njëkk yi fële fële, jeeg bu bon nga. Ndax ñun ñi njëkke faale wooñu, lijjanti wooñu, toppatoo wooñu, goro gi moom waxaale wuñ ko, jigéen ju bon nga moo tax. Léegi yéen fàtte ngeen ne yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg loolu, ki ngeen indi ci kër gi, famille bi ngeen am ba topp seen famille, bëgg a ñag li nga xamante ne moom mooy seen famille, moom famille boobu la am ba sañoon ñu ñagle ko famille bi. Su sañoon yow mii góor nga ñagle ko li nga xamante ne moom mooy famille. Bu amee mbokkam mu xew la, mu wax la ko, soo mënee li nga am sa kéemtalaay doone, nga ne ko donte 1000 francs bi laa am, soo demee nga joxe 1000 francs bi, nga dem teewe ci bis bi. Soo amulee tamit nga yebal ko ne ko demal. Bu fekkee tamit lu safaanu la, nga ne ko demal nga ñaanal ko Yàlla te nga ñëw. Waaye da ngay tëj jigéen sa kër, du dem dëj, du dem ngénte, du dem céet, da nga koy tëj rek sa biir kër. Te pourtant yow miy góor, yow tëjuwoo, parce que yow sa mbokk bi xew la nga teg fa sa tànk ci li nga war a dem, yaa ngi fay dem. Daanaka daal yow yaa am famille, mais ka nga indi moom bokkul fenn. Bari waa na tey si ay jigéen yoo xamante ne tey dañ koy jooy ndax am lu leen naqari. Nit ngay gis xew am seen kër, mu ñëw ndeysaan di la jooytu ne la damaa bëgg a dem ci xew, mais diw daf maa tere ma dem ci xew bi. Te pourtant kan yow kañ la naan da ngay dem ci xew ba, sa doomu nijaay la wala sa doomu bàjjen. Loolu tey moo feeñ tey suñu sëy yi. Problème day am, ban nijaay ak ban bàjjen ngay woo? Nijaay bi nga xamante ne ba nga koy gëj a gis ba mu lay may jabar la woon. Yow miy góor, ba mu la mayee jabar nga pare woon ci nijaay ba. Papa bi la mayoon jabar ba nga pare woon ci moom la, nga pare ci papa ja, pare nga ci moom bu yàgg, xamatoo sax numéro téléphone am. Te pourtant que ne bañ lay jox numéro am, demal nga woo diw mii, moom mooy maye ki ngay ñaan. Da nga ko doon woo ci heure bu nekk, nga topp ko ci heure bu nekk ba mu may la. Waaye ba nga xamante ne dem nañ ba takkusaan bii lañ takk sëy bi, 18 heures supprime nga numéro bi yëpp, lijjanteetoo ko, xoolatoo ko, xamoo ci li mu nekk, amaana sax xamatoo sax yoonu këram fu mu nekk. Bu la jabar doon wax sax, bu la jabar sax doon wax kii li nga xamante ne, bu la jabar sax doon wax kii sama nijaay la, dangay dem ba yow sax danga naan daanaka man xàmmeetuma sax sa nijaay boobu. Sa nijaay ban nga may wax? Sa ban nijaay la? Non, man kooku de xaw ma ko. Te pourtant que ne moo la mayoon jabar. Waaye ne jamono yi nga xamante ne la la ko mayee ci tàkkusaan boobu, boobu nga pare woon ci moom, moo tax fàtte nga sax li nga xamante ne moom mooy xar-xaru kanamu nijaay boobu. Ba loolu moo ñu yóbbee tey ndeysaan buñ demee ba nga xamante ne safaan sax am na ci sëy yi, yow mi jëkkër doo jooy ji fenn, say xarit ngay mujjee gàddu ci. Ñi waroon a régler sëy yi léegi ñooñu ñoo réglé tul sëy yi, ñi warta régler sëy yi tey léegi ñooñu ñooy régler sëy yi. Yow mi góor say xarit ngay gàddu ci, wala amaana yow sax di nga indi say nijaay, waaye nag jabar bi nga takk moom ay nijaayam rey nga leen, suul nga leen bu yàgg, takkale nga leen ak li nga xamante ne moom mooy lan seen jarbaat yàgg na. Yaay ak papa bi la mayoon moom, ñooñu moom waxaale wuñu leen, ñooñu moom séddoo leen benn cër. Soo demee nag ba mën a wekk say waajur, di bëgg ku la ko wekle, di bëgg ku la jàppale say waajur, di bëgg ku la yërëmal say waajur, da ngay bàyyi xel ne tamit ki nga indi moom tamit day am waajur comme yow. Ndax nit ki même bu fekkente ne jabar bi nga takk yaayam ak papam dañoo deewoon sax, am na magu yaay, am na rakku yaay. Bu dee tamit papam daa deewoon sax, am na ay magu papa, am na ay rakku papa. Te ñooñu tey ñoo ci nekk ay, ñoom nekk ay papa, parce que ñoom ñooy fameem. Waaye bu fekkente ne yow góor bi nga xamante ne yow sa bopp rek nga xam, yow daal yow rek la ñu war a jàppale sa yaay ak sa pap, yow la ñu war a bàyyi xel say mag ak say rak, yow yaa war a am xew nga jàpp jiital sa jabar ne ko kaa ñu dem, sama xarit bi day takk jabar, sama xarit bi tey jabaram dañ koy muur muy sëy si, wala tey sama mag bi tey xew daa am këram, booy dem nga yóbbaale sa njaboot yëpp ngeen dem. Waaye sa famille jabar suñ xewlee sa yoon nekku ci, buñ xewlewul sa yoon nekku ci. Yow daal li ngay sàlloo rek mooy Demoo. Jàppal ne nag yow miy góor def loolu, na nga bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Bu fekkente ne danga koy def sa soxna, bu yeboonte nga bàyyi ko, ndax boo ko bàyyiwulee tamit jàppal ne yaa ngi rey lu bari te yaa ngi yàq lu bari te yaa ngi yàq xol yu bari te yëgoo. Ndax nit ki soo bëggee sa soxna, danga koy bëggale ay mbokkam, comme yow ni ngay bëggee sa soxna, su la bëggee mu bëggale la say mbokk. Te jigéen lu muy yëgee nattee li nga xamante ne moom mooy mbëggeelam ak borom këram, mooy su fekkente ne danga maa bëgg rek may bëggale ak samay mbokk. Ndax tey dafa rafet yow mii góor nga solu xëy suba teel solu ba baax, ne sa soxna tey de maa ngi dem yendu ji seen kër. Xam nga ne jigéen boobu su la waxulee kontaan na, kontaan na, wallahi su la waxee kontaan na itamit kontaan na. Wala tey de maa ngi dem sa kër mag diw, tey falaay yendu ci, wala tey sa kër nijaay diw laay dem yendu ci, wala sax yow kañ la ñuy dem yendu ci sa kër nijaay diw, wala sax tey kañ la ñuy yendu ci sa kër yaay, wala weekend bii kat nañ dem def ko passé ji ko si li nga xamante ne moom mooy sa kër yaay wala sa kër pap. Bu fekkee am na góor yu koy def, dañ koy wàññi. Waane wallahi góor yooyu di ko def, nañu yëg ne loolu ñuy def, ñu ngi def lu cër bu rëy, ñu ngi def lu am solo. Waane góor bi nga xamante ne tamit danga koy ñàkk di ko def, wallahi xamal na yaa ngi def lu ñaaw te yaa ngi def lu metti ci xol. Ndax jigéen bi nga xamante ne danga kaa indi nga tànc ko ci kër, bu ko féewaleeg li nga xamante ne moom mooy ay mbokkam, bu ko féewalee li nga xamante ne moom mooy ay deretam, jàppal ne li ngay def lu ko gën a ñaaw am. Yow jigéen bi nga xamante ne bi nga koy takk, dangaa fekk ñu tàntal ko mu am baas bu fees dell ak nit. Moom mu dem ba nga xamante ne tey ñooñu ko ñëwaloon, tey ñooñu xewle mu war leen a demal, nga ne ko doo ca dem. Kon yow bàyyi woo xel. Yow ba ngay takk soxna, comme ni ma ko waxee sama njëlbéeni wax, ba ngay ñaan si jàkka ji daa fees dell. Ñooñu tey bi ñuy ñëw, ay nit lañ bàyyi ci kër yi, wala ay nit lañ jëlee ci kër yi ànd ak ñoom ci xew ba. Tey nit taxaw tey sama doomu bàyyi la ñuy ceetal, ngay dem nga ànd ak say mbokk. Am na ñoo xam te ba sax seen dëkkandoo dañ koy indaale. Léegi yow loolu yëpp ñu defal la ko, ñu taaralal la li nga xamante ne moom mooy sa bis boobu yaag sa soxna, ba bis bi passé si jàmm. Ñu delluwaat encore bi nga xamante ne ñu ngi waajal sa soxna, ay kilifa ñoo ñëwoon waajal, ay nijaayam ñoo ñëwoon ak ay papaam ak ay magam ak ay rakkam ak ay dëkkandoo. Ñu waajalal la sa soxna jox la. Bi nga xamante ne tamit ñu ngi koy waajal waajalu jigéen itamit, ay bàjjenam ñoo ñëwoon teewe, ay magam ak ay yaayam yu ndaw ñoo ñëwoon teewe, waajal la sa soxna ba jox la ko. Ne ñooñu tey nañu nekk ñoo xam te seeni doom dañ leen di ceetal, nga ne sa jabar du dem. Ñooñu ñoo nekk tey seeni doom dañuy takk jabar, nga ne sa jabar du dem. Kon yow da ngaa fàtte bañ la doon jox, kon dellu si woo si sa ginnaaw. Kon loolu góor bu koy def na ba ndax xam na ne mu ngi def lu ñaaw. Wallahi mu ngi def tamit loo xamante ne mu ngi metti ci xolu jigéen ñi nga xamante ne ñoo koy dund, mu nekk lu metti. Te damaa jàpp ne nag soo defaree sa jabar ba mu jekk, doo bañ kenn ko gis. Comme ci ay famem lay dem kay, loolu kay sa ndam la. Defar ko ba mu baax rek, xontu ko mu lekk ba suur, nga toliyee ko ba mu rafet. Bu demee seeti yaayam mu kontaan, bu seetee papam mu kontaan, bu demee ci bàjjenam mu kontaan, su demee ci ay nijaayam ñu kontaan. Ñoom dinañ xam ne wax dëgg Yàlla yow jox biñ la joxoon rëccu wuñ ko. Waaye yow nañ la jox jabar nga mel na koo xamante ne yow defoo ci lu baax, nga jël borom tëj ko ràpp ba dul génnati, kenn du ko gis. Bu fekkente ne nag yow mii sama mbokku góor yaa ngi koy def te di ma dégg, bu la yeboo nga teggi sa tànk te xam ne loolu ngay def lu metti la si jigéen. Yow mi nga xamante ne sama mbokku góor nga di ko def, ngay def li nga xamante ne moom mooy contraire bi, bàyyi xel li nga xamante ne moom mooy say goro, bàyyi xel li nga xamante ne mooy ñoo la mayoon soxna démb ak barki démb. Jàppal ne foofu nga teg sa tànk foofu la, te fi nga teg sa baaraam itamit foofu la. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Su matalee ci borom bi la, su amee ay njuumte man mi doon wax la, man maa matul. Maa ngi nuyuwaat ñëpp di ziar, di nuyuwaat waa Laayante Biir TV, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu taxawuñu te jàppale ñu te suturaal ñu, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ci sëy yi. Wa axiru daawaana walhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullah.